Abiba, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ñu fekk la fii tey ci Patte d'Oie, ngay def distribution de ndogu, te c'est pas la première fois nga koy doog a def.
Dëgg la, ñu ngi ci suñu quatrième édition, di ko rendre hommage à Sele Bobo, sama benn membre fan club boo xam ne dafa wàññeeku. Donc voilà, ñu ngi fii tey ci Patte d'Oie, ah, quatrième édition Abiba Musique, Abiba Fondation Kaay Ndogu yi.
Macha Allah, Abiba, ñu bëgg a xamoon rek idée bi fan la jógee.
Idée bi ci man la jógee ak rek waa team bi. Donc ñu ne faaw ñuy def ay œuvre durant ci weeru koor bi, ay action sociale. Donc ñu commencé ko ci Kaay Ndogu yi, di ñaan Yàlla mu gën a law, incha Allah.
D'accord, Abiba, Kaay Ndogu bi, lan moo waral choix bi tey doon Patte d'Oie?
Patte d'Oie, parce que à chaque année rek dañuy xool à chaque édition ñu tànn yenn gox yi. Donc ren nag Patte d'Oie nañ ñëw, parce que année yi passé yëpp ñëwuñ fi woon. Donc di ñaan Yàlla ñu dem ba mën fee ñëwaat, incha Allah, def tour bi yëpp ba ñëwaat Patte d'Oie.
D'accord, ba tey ñu nekk li nga xamante ni moo di Kaay Ndogu. Ñu gis ne bi mooy quatrième édition bi. Ndax Abiba boobu ba léegi dafa am ñoo xamante ne ñu ngi nekk si ginnaawam di ko jàppale, wala Abiba ba tey moom moo kese moo nekk si liggéey bi?
Vraiment, Abiba la ak team Abiba Musique, samay am di jàmm, samay nit, samay papa ak samay yaay ak samay xarit yoo xam ne tey jii bëgguñ sax ñu lim seen tur, ñoom ñëpp jàpp nañ ci vraiment. Donc may remercier de passage ñëpp, ah, ñëpp ñu ci jàpp rek, damay bañ a lim rek juum. Donc voilà, gars yi ku nekk day indi dara, après buñ ko boolee rek mu daal di bëri, ñu ñëw jàppale ko doomu aadama yi.
Naka ngeen di dundee liggéey bi ak weeru koor bi?
Bah, c'est pas facile, ah, mais tàmm nañ ko parce que chaque année dañ koy def avec l'ambiance ak groupe bi nu ñuy mel bu ñuy préparer. Donc duñu sentir trop xiif bi. Donc voilà.
Lan moo tax nga choisir Patte d'Oie, nga dem nga déparé Patte d'Oie?
Départ Patte d'Oie parce que nekk ma fi woon les années précédentes, comme ni ma ko waxee léegi. Donc cette année ma ne damay ñëw Patte d'Oie et le 23, incha Allah, le 23 avril maa ngi dem Jet d'eau. Le 29 avril dañuy dem ci daara yi distribuer ay ravitaillement, incha Allah.
Abiba, lan ngay wax sa fans yi lay préparé après koor gi, ndax gars yi namu nañ la, da nga xaw a raar tuuti?
Dëgg la, man moom je me fais rare fan yi, mais voilà, on a les soirées qui vont venir en live, bégal leen, jox leen seen déwénal ak single yi, clip yi, incha Allah, bu ñu wari. Merci beaucoup. Merci à vous.
Ok, Père Laye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Nga nekk ci staff Abiba, ngeen ñëw fii tey Patte d'Oie di def distribution de ndogu.
Waaw, ren moom de, comme mooy suñu quatrième édition, dama préféré ñëw fii Patte d'Oie. Comme chaque année dañuy dem si koñ yi, daaw dama ne ay Parcelles, Kër Massar yooyu, ren ñu ne dañuy ñëw Patte d'Oie. Samedi bi ñu ñëw, incha Allah, dañuy dem Jet d'eau. Waaw, comme mais bi moom ren dafa spécial quoi, ndax dañuy def spécial Sey boobu. Sey boobu mooy benn xale bu jigéen, fans Abiba la woon, si fans Abiba la bokkoon. Moom moo doon def presque lépp, organisation bi yëpp moo ko doon gérer. Daaw mi ngi fi woon ak ñun, ren nag fa Yàlla def Yàlla jël ko. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla na ko gën a fu mu jugee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xay ko àjjana, waaw.
Dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen jàppale wala seen i loxo, seen kii la, seen loxo?
Waaw, instant yii nii fans Abiba yi ñu booy ñoo si jàpp, ku nekk cotisé. Xam nga, teewu am na ay partenaires, ay nitam yoo xam ne dañ koy woo. Comme moom day def social bu bëri, gars yi ñëw di ko jàppale tamit. Ku nekk ku am sa meew indi, ku am sa pain indi, ku am sa tànnama indi, ak papam ak ñëpp jàpp si quoi. Noonu.
C'est pas facile, Abiba nekk xale bu ndaw, macha Allah. Ñu seetlu ne koor gi rek, heure bu ñëwee, ñu ci bari heure ndogu daf leen di fekk ci oto yi, ci yoon bi, du ñu jot a egg seen kër.
Waaw, doo dëgg nag. Abiba nag, c'est que dafa nekk xale boo xam ni dafa neex a jàppale quoi. Boo ko seetee, xale bu ndaw, moroom yi def yi sax bëriwul, te moom bi mooy quatrième édition bi koy def ak ay propre moyen bu commencé. Après gars yi dem di ko jàppale, di ko jàppale. Moom day def te Yàlla tax. Moom day yëngu si social yu bëri, même bu dul ay ndogu sax, moom day faral di yëngu social, di jàppale ay doomu aadama si yu bëri quoi. Moom dafa.
Ah, yemale ko ci koor kese?
Non, yemoo ko si koor kese, même à part koor day def ay social yu bëri quoi. Ay tànk papa moo jël, xam papa moom ku ko xam-xam ko social, te moom tànk yooyu jël quoi. Moom macha Allah.
Fallou, maa ngi nii taxaw ak Abdoulaye, ah, bokk ci organisation Kaay Ndogu bu Abiba bi. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mbadiane, fay naa la, nga sañse.
Merci beaucoup.
Merci.
Abdoulaye, ñu fekk leen fii tey ngeen di joxe ndogu, ah, mu nekk lu am solo, macha Allah, loo xam ne c'est pas facile. Abiba nekk xale, noo gisee geste boobu?
Non, tout d'abord damay sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal ñu fi teew ñëpp, di la ñaanal yow, ah, Ramadan Mubarak. Geste bi, xaw ma sax genre nan laa ko mën a, parce que c'est la quatrième édition boo xam ne ñu ngi koy def, ànd seeg Abiba ak xale yi, team bi, ay fan club am. Nekkatu sax mbiru fan club ak Abiba, mais mbiru frère ak sœur la. Donc on fait ça depuis 4 ans. Ren ñu am koo xam ne dafa nekkoon si ñun, muy Mame Sila Dieye, mu jugee si ñun, ñu koy ñaanal Yàlla. Genre ren moom la ñu rendre hommage quoi, moom la ñu rendre hommage, jagleel ko Kaay Ndogu quatrième édition bi.
Maa ngi dégg Abiba naan sànq nekkul Patte d'Oie rek la koy defee, am na yeneen lieu yoo xam ne war na ko fa defee.
Waaw, ñu nañu xaar ñaari tali, nañu xaar Rufisque, nañu xaar si dëkk yi Sénégal yëpp, parce que dañuy dem si ay hôpital, si ay prison, si orphelinat yi, fépp dinañ fa dugg, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Badiane.